Ke alxuraan, vidéo bi dama ko war a jaay, vidéo bi dama koy jaay. Ku seetaan vidéo bi da ngay fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Na ko ñëpp jottali nag, ku ko jot na nga ko jottali sa morom. Jërëjëfate Serigne Touba, te wax jërëjëfate Serigne Touba, jërëjëfate Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bonne nouvelle la nag pour nous, waaye mauvaise nouvelle pour vous, parce que parmi nous y a des nous encore, nous les musulmans. Kon tubaab yi nga xam ne dafa am ay nasaraan yoo xam ne dañoo dugg ci lislaam di ab lim lool, dajale seen ak kuréel tuddee ko Touba Lansar, war a ñëw fii ci Touba indi seen addiya. Buñ paree dem ca université ba visite. Est-ce que yéen ak may dégg? Nasaraan si ñi seen maam yi doon taxawaalu ba dugg Sénégal di fayloo suñ maam yi impôt, jël sëriñ bi yóbbu ko ngir lan? Bëgg a ñëw di tëral ay luwaam ak di ñu laaj impôt ak di ñu wax fi ñuy jaar. Sëñ bi ne moom ku dul Yàlla du ko jox ndigal. Mu ne ko loolu fii nga koy waxe, waaye bu ma la yóbboo ci sama réew dootoo ko wax, dangaa jege say mbokk. Sëriñ bi ne ko ki ma yaakaar man amul mbokk, bokkut ak kenn dara, jurut kenn te kenn juru ko. Bu ngeen ma yóbbee fu mu nekkut nag, lu leen neex def ma. Inni uxaatibu nasara turra fii ardihim li malik mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi. Mooy la ma leen waxoon ca réew ma laa leen di waxaat fii: jaamub Yàlla, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Luñ xam ci ay ñaawteef ak i métit ñu def ko ko. Luñ xam ci ay ñaawteef ak i métit ñu def ko ko. Luñ xam ci ay ñaawteef ak i métit ñu def ko ko. Tey jii ñooñu la seenu njaboot di dugg ci lislaam, di dugg ci lislaam, jaare ko ci yoonu murit ba dajale seenu kuréel tudde ko Touba Lansar, war a ñëw indi si àddiya ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon ki daan laaj seen maam yi impôt ci lu dul seen teeg bakkan, seeni sët a ngi ñëw di indi àddiya ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci seen teeg bakkan. Yàlla fay na suñ Tuubaa wala déet? Te day gën a neex, day gën a garaaw. Lii ku mu doyut dara dootu la doy. Koo xam ne sa maam dafay ñëwoon taxaw fi di wutal Yàlla moroom, di not jullit yi ak di leen fayloo impôt ci lu dul seen teeg bakkan. Jamono di dox ba ñoom ñu génnu xeet, li ñu naan génnu xeet, benn sëtub Sëñ Tuubaa bu bàyyi diine lislaam dem fekk tubaab yi ci seen diine, gisaguma ko man, déggaguma ko. Ñoom nag ñoo ngi bàyyi seen diine di dugg ci diine lislaam, di ko jaare ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñooñu ñoo dajaloo tudd Touba Lansar, war a indi seen addiyee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Buñ paree ñu yóbbu leen université ba ñu jaati. Kon ki doon laaj sa maam lempo mu di ko fay ci lu teeg ba kanam, tey seeni sët a ngi joxe addiya ci lu leen kenn forcé wul. Kon wax leen jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba. Kon yéen dajjeer yi ak dajjees yi, gën leen a góorgóorlu te yokk seeni jumtukaay te gën a xam bu baax a baax te jàng histoire.
Sëñ Tuubaa nag duñ ko doon ci xéewal yi rek ak mbasin yeeg wate yi nag xéewal Sëñ Tuubaa, te duñ ko doon ci jikko. Sëñ Tuubaa dóor nañ koy bal, Sëñ Tuubaa dóor nañ koy fit, Sëñ Tuubaa posane nañ ko, Sëñ Tuubaa boole nañ ko ki gaynde. Yow amoo ci lu may benn waay bu làq écran dina saaga képp nga ragal. Fi nekk dóoragul ci kenn balu fetal ngir Sëñ Tuubaa, te sëñ bi def nañ ko lu ne. Yow benn waaye làqatu ci écran rek, màggal araam na, da ngeen a nag ñuy yox yoxi tàmbali, ku ne di discours, di ragal, di tiit, di dellu ci sa pas-pas, di yox yoxi ci mel ne yembar moom mbaxana mam sol képp dara na won ko ne mat a yërëm. Pas-pas bu dëgër bi Sëñ Tuubaa def ñun, lu ko war a yokkat lu amul. War nañ ñoo xas, ndax ku lekk teraangam war a ngemee noonam. Kenn du lekk teraanga yi Sëñ Tuubaa di ko bàyyee ki noonam. Yow bu la kenn saaga, nit a ngi lay wër yor wata, nit a ngi lay wër yor kër, nit a ngi lay wër nangam, boo ko yónnee mu dem, boo toogee ci kaw mu toog suuf. Jooju teraanga bu la doyul ba ngay ragal keneen kuy wax leneen lu muy wàññi. Xoola Sëñ Tuubaa lim jàngale ci wow melokaan. Bokk na ci Sëriñ Tuubaa dañoo digal na ngeen nangoo liggéey. Sëñ Tuubaa nee na gàcceeg àdduna liggéey yee koy saafara, gàcceeg àllaaxira lan moo koy saafara? Jaamu Yàlla. Kon jàngal nañu yoon wi ñu war a jaar. Bari na looy teg. Dafa am genn kilifa neen dafa tukki, dajeeg benn tubaab, mu laaj ko: "Yaay kan?" Mu ne ko: "Maay diw, doomi diw, sëñ diw, sëñ bay sama maam." Wax ba yàggal, mu ne ko: "Ah, léegi sëñ boobu," mu ne ko, "moo tax ñu may def lii, moo def Tuuba, sëñ bay def xaside yi lim ba eggal." Mu ne ko: "Mais après yow loo def na? Après moom def na lii lépp ba nga mën a mel nii, après loo ko defal yow? Loo ko defal ginnaaw lii lépp moo ko def ba tax nga doon li nga doon? Après yow loo def?" Kon nañ tënku ci yar, nañ tënku ci teggin, nañ tënku ci muñ, nañ tënku ci dellu ci Sëñ Tuubaa. Doy na sëkk. Xoola Sëñ Tuubaa ba muy ne ci seen biir, Mësta yokkat, mësta dellu ginnaaw, mësta tàllal loxoom jëme ci ñoom. Tañ mooy tandiku ak noonoo, mooy tandiku iñaan. Sëñ Tuubaa nee na: idil xasuudu laysa tantifaa bi fadli man xaasara bittibaa'i. Gis nga, boo iñaanee, boo maroon sax gis ku yor ndox te nga bañ ko, doon naan, da ngay dee rek. Da nga naan noonu ndox mi situ dëkk gaa yi, xam nga ñoom seen ndox yi mooy loolu. Fekk naan rek la war naanal. Iñaan baaxut. Boo iñaanee, benn waaye dalay romb ak oto na la kaay yéeg, nga ne ko non, ça va, man fii laa jëm, damay dox, soriwuma. Nga bàyyi ba mu dem, nga jàdd mbedd yi fu ne nga dagg fa ba noppi naan wata yu màggat yi nga xam ne sëñ bi bu la rombee rek xotti wi nga nangam. Kañaan a koy waral. Ku iñaan nag, bu la gisee da lay tagg, boo ko wanee ginnaaw mu xas la, bu la musiba dalee mu ne ndokk. Kenn xàmmeetul lu xew léegi. Ana jikko yu rafet, ana ngor, ana dëggu, ana sàmm, ana xam sa bopp? Wax naa ko ci benn émission sama baay ñoom ñi, ma ne leen Sénégal ni nga koy jàngate bu njëkk, xam nga signalé gauche jàdd droite, kii mën naa frein bu risque taxaw, xam ne da ngaa signé jàdd ne, wala ki signalé gauche droite jàdd. Mais léegi da ngay cliquer ci digg bi ngay taxaw taal taal say kii, kenn xamul foo jëm. Fi ne bari na ko seen muy dem, kenn xamul fu mu jëm, weexut ñuulut, foo ko gis tey bu subaa gis ko ci leneen, lu mu wax bokkut la lu mu nekk. Nit du mel noonu. Nit day weex tal baa nga ñuul kukk, waaye weexoo ñuuloo, kenn royewu ko ci Serigne Touba. Borom dëkk bi daal joma ko taxoon a jóg, victoire am rafet na te sédd na ci ñëpp, ñëpp jariñoo ko. Nan jariñoo Sëñ Touba ci ay jëfam ak meloom, te wormaal ko, wormaal waa këram, te xam ne ba àddunay tukki bu fi Sëñ Touba bàyyi woon génn ëkk ëkk googu barke di ko topp. Dama ne ku liggéeyal àdduna falu. Sama gaay yaa ngi nii, gis naa, maa ngi gis Cheikh Omar Bamba mii, tëj nañ ko fi ba mu bëgg a dee, barki démb ñu def ko député. El Malick a ngi nii, gisoon naa ñu ràngal ko fi benn affaire bu rëy ci tànkam bi, mi ngi nii tey mi ngi falu. Ginnaaw liggéeyal àdduna ko mën a tax fal teg ko fee, ki liggéeyal Yàlla du falu. Inna Allaha la yudu ajral muhsinin. Nan yéene waa kër Sëñ Tuubaa yi liñ am ba àddunay tukki, niñ mel ak kiñ doon kanam la jëm. Maa ngi sant.
Ndax am na ci mel noonu. Amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, fa lillaahi alhamdu, dañ koy faj.
Bu mu mënti doon.
Bu mu mënti doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Al imaamu Shafii day wax ne man de gis naa ne xam-xam moom, ku ko am, boroom xam-xam moom, foo ko fekk day tedd, foo ko fekk ku tedd lay doon, ak donte ay way juróom dañoo doyadi, donte ay way juróom sax ay baadoolo la, te xam-xam boobu du deñ di ko yëkkati ba gaa yu baax yëpp di ko sant, di yëkkati mbiram, di ko gërëm saa su nekk. Te saa su nekk it dañ koy topp kem ni nga xam ne noonu la mbote mi di toppee yaayam, wala boog ni nga xam ne moom la kiy sàmm yore yetam, fu mu bëgg jur yi aw fa, gàtt yi aw fa, fa la ñuy aw, ni ñuy toppee ndigalam, moom it noonu la ñuy toppee ay mbiram. Te bu doon nag xam-xam, kon góor Yàlla ya kenn du ci bëgg, góor Yàlla ya kenn du ci texe comme ni nga texe, kenn du ci réussir comme ni nga réussir, comme ni ñu réussir. Te kon bu doon xam-xam sax duñ xam lu dagan, waaye duñ xamit lu daganut. Ni mu ko waxee mooy: ra'aytul ilma saaxibuhu karimun walaw waladathu abaun li'aamu wa laysa yazaalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiraamu wa yattabi'uunahu fi kulli xaalin karaa'i da'ni tatba'uhu sawaamu falawla al-ilmu ma sa'idat rijalun wala urifa alxalaalu wala alxaraamu. Xayaakum Allah wa iyaakum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.